Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëwati na Fass Mbao, cité Mandela, kër Modou Xulle, borom kër yi, borom terrain yi, ki yëngal foofu mii ne ko teel ko boppam te bugg ko kenn, kooko di kan? Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ak ñoom peut-être yépp noonu. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, yaa ngi ci Tektal, sa émission Tektal, nga xam ne ko dundal nga ko, ay njëriñ yokk nga ko ci, ay njëriñ yokk ci yow, nga am ci lu ne, indi ci lu ne. Émission bi nga xam àdduna wërngal këpp dañ koy bégge, nga fees place bi ñëwati ci biir Tektal, looy nuyoo ko àdduna wërngal këpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cheikh, noo ngi lay fay nuyoo te di la delloo siyaare te di la sant bu baax, di la gërëm, di jiital ci nuyoo yi nag ak siyaare yi ñaanal bu baax Serigne Touba Cheikh Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, xalifa général des mourides. Yàlla sunu borom may ko fan gudd lool ak wér, ba yéene yi mu naalal Serigne Touba, naalal ko lislaam lépp mu eggale ko, te benn bi la sax nag. Waaye ma di ko ñaanal sama sëriñ, sama baay, sama lépp, nga xam ci moom lay tàmbalee, ci moom lay tëje, di sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbakke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Ma koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te wér, ba ay yéeneem ak naalam lépp ci yoonu murit mu eggale ko, moom sëriñ Ahmadou Muxtaar. Ma di ko ñaanal njabootu sëriñ Modou Moustapha gépp. Waaye noonu laa koy ñaanale it sunu ki nga xamante moo fi nekkal sëriñ Daaru Asan Njaay, di xalifa sëriñ Daaru Asan ci kaw suuf. Yàlla sunu borom mooy may ko fan gudd lool ak wér. Di ko ñaanal it sama xalifa maam Cheikh Mujibu Jigal, di sëriñ Daam Jigal, bokk ci sëriñ Mujibu, bokk ci njëkk a jaayante ak Sëriñ Touba, wala sax mën nañoo wax ne moo njëkk a jox boppam Sëriñ Touba, ndax bi mu jëbal boppam Sëriñ Touba ak njëbal xewagutoon. Kon di ko ñaanal ab xalifa mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal it mboolem dal bunt kër yenu jóge yépp di ay njabooti Serigne Touba, di ñaan sunu borom may leen fan nu gudd lool ak wér. Waaye noonu laa ko ñaanal mboolem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi yépp ak yi nekk ci bitim réew, ndax ñun dañoo bokk ci ñi gëm ne dañoo war a jàpp ci buumu suñu borom gi te bañ a tàggalikoo, ñun jullit ñëpp, ndax waxi suñu borom la te loolu la ñu dund. Fu ñu nekk lislaam rek lañ fa nekkal, lislaam ñu la ñu dundal. Ndax Serigne Touba ba ñu ko laajee ne ko fu sa njaboot tàmbalee ak fu mu yem, dafa wax ne fu njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee fa mu yem, ñooñu ñooy samay njaboot. Kon te ñun ci biir njàngaleem Serigne Touba ci lañ tënku. Kon maa ngi siyaare jullit yëpp, di ñaanal jullit yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko réew mi it nag, ndax ñun ci réew mi lañ dëkk. Jàmmi réew mi ak jë ak lu jëmale kanam réew mi mooy sunu yitte te mooy sunu njariñ it nag. Kon ñu ngi koy ñaanal réew mi te di ko ñaanal it ñi Yàlla dénk réew mi ak ñi Yàlla di jox, ñi Yàlla jox it ñuy wët réew mi, ñoom it ñoom Yàlla na leen Yàlla may ak déggoo ba seeni xel doon benn, bañ àndandoo ngir liggéeyal réew mi. Kon Cheikh, noo ngi lay yewit, noo ngi lay nuyu, di la fay ab nuyoo, di nuyu waa Tektal yépp, muy ñi nga seqal émission bi, di ko ànd ak ñoom di ko def, di leen sant bu baax ni mu leen ko waxee woon ci rek ci ñaareelu émission bi, ndax fekkente bi def nañ benn ne ñaar ne ñett tey, kon loolu léegi mu doon ab lim. Kon nag yaakaar naa ne bu toon dëgg la du egsi fii. Kon nag li ñuy liggéey ànd ko ak yéen, dañ koo teg ci ak dëggu rek ak xam. Te it nag damay wax ne ay tappale moom du sax mukk, waaye nag dëgg lu metti metti mooy mujj. Kon Yàlla noonu Yàlla dimbale bañ gën a sax ci ak dëggu ak njub, te it lépp lu ñuy wax mu doon lu nekk ci noonu. Noo ngi leen di sant nag bu baax, di leen gërëm, ndax nit ki ni ma ko waxee woon rek, nit ki bu fekkee da ngay ànd ak moom di liggéey, liggéey bi waxtu wu ne muy gën a jëm kanam, delluwut ginnaaw. Boo teewee ci moom, jàkkaarloo moom, war nga ne ko jërëjëf, ba àdduna sépp seere na nee nga ko jërëjëf. Kon maa ngi leen di wax jërëjëf, Yàlla na leen Yàlla boole taxaw, boole leen jàppale ci saahir ak batin.
Ah, jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ma ne maa ngi lay wax jërëjëf bu baax a baax, ndax sama ndam mooy ku may jàppale ci résultat sama xarit, ku ma ciy jàppale rek maa ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw àdduna wërngal këpp, Tektal la ni bëggee. Tektal, Tektal, Tektal émission la boo xam nag nuroog moom taxul a yem ak moom, njëriñ a ci nekk.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao, cité Mandela, wetu kër Modou Xulle borom teere yi. Bindal 77 524 23 24, 77 524 23 24. Numéro bu yomb a jàpp la nag. Defal beneen 77 440 02 40, 77 440 02 40. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao, cité Mandela, jàkkaarloo kër Modou Xulle borom teere yi, nga fekk ko fi, diis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëliwul dara te mën na lépp. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, man xam naa sa fooraay ci njare waa kër Daaru kii sëñ Assane Ndiaye.
Sëñ Daaru Asan.
Sëñ Daaru Assane Ndiaye. Mais boo bëggoon a leeralaat pour kii soog ak seen ki lay soog a gis nii, moo xam foo bokk ak loo fa doon, ndax foor nga fa ci ku sori nga wala ku jege nga, loo waxat?
Waa, xam nga sax daanaka ñaare moom.
Waaw.
Nit ki moom mën naa bokk ci askan bu baax, te du tege ci aw yoon. Waaye nag nit ki it ak farloom ak njàmbaaram mën na ko may lu ne. Waaye nag nun Yàlla dimbale nañu ba tànnal nañu ay maam yu baax ak waajur yu baax. Te it loolu Alxuraan nañu ko sant, wala baladu tayyibu. Nee na na ngeen di wut meññetif mu sell, wut muy jiw wu sell, suul ko ci suuf su sell ngir mu génne meññetif mu sell. Kon muy góor gu sell ak jigéen gu sell ñooy ànd ngir mën a am njaboot gu sell. Sunu borom ne defal ñu tawfeexi jooj yi. Ñu am nañ ñaari waajur yu baax, am ay maam yu baax. Loolu nag waxuñu ko ngir dara, da nga ko laaj rek moo tax ñu di ko leeral.
Mais pour leeralaat.
Yàlla dogal na boo duggoon Touba ci wàllum ñaan, ki jur sama baay, boo duggoon Touba di laajte kër Serigne Sayer Ndiaye, Koo ko laaj ci Touba dana xam ne Serigne moo muy sëriñum ñaankat bi jiitu Touba.
Waaw. Sëñ Sayer Ndiaye.
Sëñ Sayer moo jiitu Touba, ndax 1913 la ko Serigne Touba jox ndigal mu dëkk Touba ngir bu waa Touba amee ak jaaxle ci seen bopp mu leen faj, faj laa la wax ak di leen ñaanal. Nga xam daan yëngu ci faj, daan yëngu ci ñaan. Eggoon na ci ab damm-damm, daana ko faj 3 fan.
Sëñ Sayer Ndiaye.
Waaw, daana eggoon na ci ab damm-damm, daana ko faj ci 3 fan, daana ko ci faj moom sëñ Sayer moomu. Nga xamante bi ne nii Touba gépp xam nañ ko ci moom, xam nañ ko ci moom. Def naa émission mu noppi, genn kilifa woo ma téléphone, maanaam xamal ma ne dafa am bor bu mu ko amee loon, kilifa gu mag. Gu mag, wallaahi alazim. Wax ma ne ma sa maam jooy dafa am bor bu ma ko amee loon, te ginnaaw gis naa la, dinaa la ko fay, danaa la ko fay yow. Te sama maam jooj bu mu fi jigee ak léegi ëpp na 40 at. Man xaw ma ko man. Waaye Yàlla dogal na tey jii ci kaw suuf mën naa ne fas li ñu am yéene mooy dundalaat mbiram, feeñalaat mbiram, te ay jumtukaay yam yoroon mën naa ne tey jii ka nga xam mooy ab xalifaam, li ëpp ci lam daan jëfandikoo tey sama loxo la ko teg.
Sa loxo la ko teg.
Ci sama loxo la ko teg. Nga xam ne ñuy dundalaat suñu yëfi maam yooyee.
Maam sëñ Sayer Ndiaye moo jur sa waajur, Moo jur sa baay.
baay man. Direct.
Kon yow direct nga xam amoo ji jàdd ci yoon weeg yooyu.
Waaw, du ma fi toog nan di tiitaroo maam Waaw, ma nga waaw, di tiitaroo maam yi kenn wala di jël daraje maam yi kenn te am maam yu baax.
Ba pare ñu tuddee la sëñ Modou Moustapha. Te am maam yu baax. Waaw, comme li nga wax dafa am solo. Mën nga bokk fu baax. Li naan buy dina jur xetax. Comprendre nit ki mën na bokk fu baax ba pare sàggan ba du doon royukaay.
Dëgg la. Waaw, mooy li may wax rek. Damay wax ne njare tey am na ci, boo demoon njare am na ñoo xam ne ay menuisier métallique lañ. Ay njare njare lañ. Seen wàllu ndey ak seen wàllu baay lépp ay njare njare lañ. Ay menuisier métallique wala ay menuisier bois wala ay tôlier wala ay peinture kat.
Wala ay tukkikat.
Métier la sax. Lu leen la ñu wala ay tukkikat. Boo demoon duggoon Italie wala Espagne la fay nekk ci ñu sant ñuy wuyoo njaay, ñoo xam njaay lañ sant. Nga xam ay njare njare lañ, ay buñ ne laa njare wàqi lañ dëkk wala njare sayar, juróom-ñaari njare yi fu ci nekk am na ñoo fa bàyyi ko nekk ci àll bi di wut. Ñoom ñooñu lañ nekk. Donte lu wér la luñ nekk lañ nekk la, ndax nit ki moom lépp lu ko may teraanga, ndax ñu nit lii it mënoon nañ koo bàyyi dem di ministre ji wala dara.
Dem defi la.
Waaye dañoo ñëw xam ne lii sunuy maam nekkoon nañ ca.
Ngeen jël yoon.
Ñu judd ci yaru ca, dundal ko ba egsi ci fii. Ma te it lépp luy tax nit di ñaan Yàlla muy nangu, ñun ñoo ngi cey góorgóorlu.
Ñu ngi ci góorgóorlu baax.
Lépp lu tax nit di ñaan Yàlla muy nangu rek, ñoo ngi cey góorgóorlu, ndax loolu la ñu nàmpatal, ci la ñu yar. Ci la ñu yar, ndax damay wax ne man sama njëlbeen, sama ngone, ku ma yàgg xam ci ak ngone, soo ma gisee ma mel ni du la jaaxal.
Da nga doon def ay miracle daal temps xale.
Waaw, xam nga du ay miracle sax, waaye koo xamante bi muy ànd ak ay moromam, waxoon naa la fi benn bis, ay samay morom ci ñoom laa tàmbale defar nopp.
Nopp.
Boole ñaari nit.
Nopp mel mi, waaw.
Waaw, boole ñaari nit. Ci samay morom laa ko tàmbalee def.
Ànd ak mu am gone xale bu jigéen mu bëgg ne ma ah nanga ma daal di xool ci Alxuraan fu Yàlla di boole ñaari nit, ma daal di bind ne ko am na ma jox leen. Nga xam lu ma nit jàngal ma di ko def muy marché di jàpp. Ma di ca gën a gëstu, di ca gën a gëstu ba yor ci lu wér nag, loo xamante du ma ci def muy échec.
Ba màgg ci. Déedéet.
Loolu wàllum boole ñaari nit, loolu suñu borom may na ma ko, ndam laa ci am.
Kon daal ndam rek nga ci am.
Ak boo te it boo dee xool comme ci li nga wax ci wàllum askan it, muy sama wetu waajuru góor ni ma ko waxee it, sama wetu waajuru jigéen tamit noonu la demee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ni ma ko waxee léegi, Sëriñ Tuubaa moo wax ne ki ñu naan sëñ mu jibu jigal bi mu koy jox boppam, Sëriñ Tuubaa nee na 5 at laa am ci saayir, 5 at laa am. Sëñ mu jibu jigal moom moo jur ku naan soxna Mbeen, soxna sëriñ maam sëriñ jigal, mu jur soxna Mbeen jigal, mu jur sama waajuru jigéen. Foofu tamit noonu laa fa demee.
Kon daal yow saf nga sàpp ci lu baax daal.
Ci waaw buñ defutoon lii daal ñun danañ jaaxal.
Te ba pare dëgg ko. Ba pare tamit nga am ngan di maamu bés le 21 avril. Bés bi man li may jàpp que ne doo caaxaankat, doo fookat, te liggéeykat nga, te am nga foo jëm. Boo amee bis boo xam ne que mi ngi ci ñaata édition?
15 at.
15 at. Ren mooy 15e édition.
Ren mooy 15e édition.
15e édition nga koy defee ca Fass Mbao, Cité Mandela.
Waaw. Waaw, bis waaw.
Xalif bi, xalif sëñ Modou Moustapha di ñëw.
Waaw, xam nga kooku sama baay la, sama sëriñ la, sama lépp la.
Waaw, sëñ Modou Makhtar Yàlla na fi yàgg te wér.
Émission yii may def da koy teewlu.
Ñu ngi koy siyaar bu wér, ko xaal ma gën a yokk cër bi sax.
Waaw, da Yàlla mën a tiim xam na loolu, da koy teewlu, da koy teewlu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu wér,
Mbàkke maa ngi koy siyaare te yeesalaat sama jaayante ci sama diggante ak moom.
ñu ngi koy siyaare.
Yàlla dogal bis boobu 2003 laa ko tàmbale. Boobu sax moom mii doon wut xalifa sëñ Modou Moustapha, ca ndiwén sa la doon la wuutu sëriñ Xaadim magam. Yàlla na fi yàgg lool te Mbàkke te wér.
Amiin.
Bis bi bi ma koy tàmbali samay at néew na lool, ndax booba jàng rek laa toll, moom lay def. Ma nekk di woote bis bi at mu njëkk ma, la ma ci def ci xaalis matul 2000.
Est-ce que yéene lu baax rek?
At ma ko njëkk a woote matul 2000, ndax awma boobu sax junni, dama dajalaatu.
Kon nit ñi moom xanaa bu ñëwee dañ leen indi, dañ indaale, ku ñëw dafa indaale añ.
Waaw, boobu daal déedéet, boobu sax woote ma, jàng guddi laa ko def.
Jàng guddi, waaw.
Damaa jënd miskit, tàngal café, luye ay rajo 300, woo ay kuréel xasaayit ñu jàngal ma.
Waaw. Barke Rasul, tàmbali lu baax.
Noonu laa ko tàmbalee. Ba ren jii dem nañ ci ba ci rey ay nag, ay xar, lu ne ñu di ko ci def.
Ay nag.
Ba daaw togg nañ ci añ yóbbu ko ci prison yi, ci hôpital yi, ba ci rawatina prison jigéen ñi nekk Tëngéej. Ren jii it
Yow yàgg ngay def ci social moom, loolu moom waxoon nga ci def lu baax.
waaw, social moom ci lañ dund. Bis bi nag ren kon yaa ginnaaw yaa ci dugal sa bopp rek.
Maa ci dugal te nee nga le 4 mars.
Le 4, maanaam waaw, le 4 mars dama bëgg ànd ak mbooloo mi ba dem Touba na siyaar ji sëñ Ahmadou Moutar ngir waajale bis bi.
Le 4 mars da nga ànd ak bëgg ànd ak taalib bi yëpp dem siyaara ci xalif bi sëñ Amadou Muxtar. Ñu yàgg fi, damay dem de incha allah.
Le 4 mars it nga xam ne moo doonoon pose première bu grande mosquée de Touba, muy jumaay Touba.
Est-ce que
Ci la sama turandoo sëñ Modou Moustapha teg xeeru jumaay Touba. Ma fas yéene ci ànd ak sama njaboot ñëpp, àndandoo waa Fass Mbao yëpp, murit ak tijaan ñëpp, ñu àndandoo dem Touba siyaare ji xalifa sëñ Modou Moustapha, insha allahu rabbi.
ah waaw, siyaara ci xalif bi damay dem incha allah. Ah, kontaan bu baax nag.
Kon ma fas yéene ko ànd ak waa Tektal.
Kon daal ñaari date yi nit ñi jàpp ko bu baax, le 4 mars siyaara ji sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké, le 21 avril
Waaw, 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 le 21 avril nag boobu mooy sama bisu bopp moom.
sa bisu bopp.
Bis yëpp maag murit yi ak jullit yee ko bokk.
Waaw.
Muy màggal Tuubaa maag murit yee ko bokk, Tabaski maag jullit yee ko bokk, Korite noonu.
Waaw.
Waaye bis bii nag moom sama bis la, maa ko tànn sama dund ngir fàttaliku sëñ Modou Moustapha.
Bis boobu daal ku la soxla aéroport du la teg bët, ku la soxla ah.
Dama ne la déedéet, dama ne la képp ku ma ci jàppale ma jàpp la te dootuma la bàyyi.
Waaw.
Ku ma ko fonkal ma fonk la te dootuma la fonk di faw.
Est-ce que kon Yàlla na ko askan wi gën a fonk.
Mooy bés boobu moom rek laa am.
Billaahi.
Kon maa ngi ciy ñaan.
Mais man li ma ci gën a intéressé nga ne xalif bi day déplacé wu ñëw.
Waaw, waxal na ma gémmiñam loolu ne buñ ci eggee ren dana ñëwal boppam incha allah.
Waaw. Te da daan ñëw tamit.
Waaw, incha allah rabbi.
Kon jërëjëf, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, kontaan nañ bu baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf,
Jërëjëf. Kon fu ñu doon dugg la rek, benn fenêtre bu ñu doon dugg rek pour yëngal ci mbir, wax ne bis bi lu am solo la. Kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm baax. Jàppaleen ko le 4 mars siyaar bi, le 21 avril doon bis ba ca Fass Mbao Cité Mandela. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, wàllum nopp doo ci ñëwaat bu baax, parce que am na jigéen ñoo xam ne que dañuy sëy ak seen borom kër, seytaane dox ci diggante bi, sëy ba yolom, defaraat ko jafe.
incha allah. Waaw,
Am ñoo xam dañuy bëgg a léewtoog benn waaye pour mu takk mu jafe. Am ñoo xam ne que dañuy bëgg a takk ak ndaw si, parents yi ne du ci dal, ndax lan la, géer ak géwal wala murit ak tijaan wala xeetu ñàkk xaalis.
Dëgg la.
Xeet googu yow nga ne nopp moom bu lew bu dagan bi boole ñaari nit ba mu mel ne cere soow, dañ ci ay te jamono ji yaa ngi ciy def ngeen di maamu résultat.
Waaw, loolu moom Yàlla, waaw, loolu moom, waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko bu baax a baax a baax.
Kon bind leen numéro yaa ngi noonu ci écran bi.
Nit ñi ñëw ci man tam tax leen a ju xam nañ ko ci man. Boole ñaari nit.
Boole ñaari nit.
Waaw, lu jafe la nag.
Kon boole ñaari nit ñaata fan après?
Waaw, xam nga man nag damay wax ne Am naa ci loo xamante bi léegi léegi la.
Joni joni.
Dama lay wax léegi.
Waaw.
Nga dem wax ak moom léegi mu nangu léegi.
Ma indi buggaan joni joni léegi nii.
Léegi léegi waaw. Am na loolu.
Kon yéen ñi kii.
Waaw.
Képp koo xam ne yaa ngi bëggante mu yàgg. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nee na am na loo xam ne que léegi léegi fii ngeen toog amul jël saafara bu yóbbu kër ga fi ngeen toog ah.
Léegi nag te li ma ciy xam la foofu.
Waaw.
Mooy ay caaxaan. Ndax man damay wax ne du ma wax lu ma gëmut, du ma wax lu ma nërut, lu ma mën du ma ci dugg.
Dégg ngeen ko. Waaw.
Man loolu la ma ñëpp ñi ma xam ñëpp xam nañ ma ci loolu. Yow mi jàkkaarloo man xam nga ma ci loolu.
Billahi dëggu moo am solo billahi.
Waaw, man loolu lay dund man. Ndax damay wax ne nopp li tax mu baax dafa am loo xam ne du lu bon.
Waaw.
Boole ñaari nit ci lu baax, boole ñaari nit ci lu baax
Lu am solo la.
ci lu am solo la. Ndax da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañuy sëy bëggante lool, waaye mënuñoo dëkk, mënuñoo am jàmm.
Billahi
Te bëggante nañ lool waaye mënuñoo am jàmm. Fu ñu toll bu kii nekkoon Touba, kii nekk Dakar, wala kii nekk Kaolack, kii nekk Dakar, da ngay dégg buñ doon wooteen téléphone lu ne la ñuy wax ne ci téléphone bi.
ci lu baax.
Waaye buñ dëkk buñ nekkoon ñetti fan rek, buñ bokkoon la ab lal sax, am njaganaay mën na dox seen diggante.
Fitna yi commencé.
Kenn ki mën na jël am njaganaay di ko doxal seen diggante ngir bañ kenn lal sa morom, ngir mel ne dafa am lu dox sa diggante ak moom. Yooyu yëpp nag dafa am lu koy waral ci diggante ñaari doomu aadama.
Mais yow daal moom boole ñaari nit ba neexoo moom comme yomb na la topp.
Bañ neexoo loolu moom yomb nañu.
Parce que léeg-léeg sëriñ si tamit nit nekk ci sëy bu yolom ñu jox ko ay sangoo ko 13 fan ak yooyu ku nekk ci problème kooku dafa soxla lu jàmp wala ah
Waaw waaw, ma ndax xam nga dafa am loo xamante sëy du caaxaan, dañ ko war a téye. Ndax wax naa la ko fi benn bis, nee naa la gis nga boo demee ci kër yi bu njëkk nga dem ci ak kër fekk ak garab ci digg kër gi, nga gis ñu daaj fa ab pont, takk fa am morso, lu ne ñu def ñu yeew ko fa bu mu dëgër.
ñàkk ko.
Suñu waajuru jigéen lañ daan yeew ci kër yi. Gis koo xamante bi ne ni borom këram day faatu, ay doomu tabax terrasse bu étage kër gu rafet ne ko ñëwal tuxu, mu ne la du ma tuxu, fii lay toog.
Ndeysaan.
Loolu moom sagoom bàyyiwu ko fa, waaye dañ koo dij ca kër gi, dafa am lu ko fa téye. Kon nag dafa am loo xamante bi ne ni ku fi jëlee yow yaa fi mujj jug, wala yow la sa àdduna di yàq, waaye du fi jug ba faaw. Dafa am loo xam mag ñee fi bàyyi woon te ba léegi mi ngi fi.
Kon daal te yow ku ñëw diir bu gàtt daal mu gis ci njëriñ.
Insha allahu rabbi bu soobee suñu.
Léegi nag sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim bu ñu jógee foofu nag nan ngay duggewaat ci comme li nga wax sànq ne nit ki woote téléphone, téléphone bi neex lool mu ñëw problème am. Léegi ñu dugg foofu kon fa leen jaaree dem ci rab te rab tamit melokaanam di xaw a nuroog loolu. Kon yow rab noo def ak moom kon?
Waaw, xam nga ñëpp mooy li ñëpp am na kooku, mooy lu ñëpp am.
Ah rab.
Képp koo gis mu nekk ci kaw suuf yor ñaari tànk, yor am xel, yori loxo, am nay rab.
Waaw. Am na rab.
Muy yow muy man, ñun ñëpp am nañu rab. Kenn ku ne nag am na la sa rab di def. Moo tax man damay taamu nit ki may jëflanteel bala maa jëflante yow seetal la say mbir.
Seetal la say mbir. Seet moom laa ci wax.
Waaw.
Waaw ñëwoon ci rab après ñëw ci seet.
Waaw, léegi nag wàllum rab dafa doon lu doy waar, loo xam ñu bëree bëree bëri moo yàq seen àdduna.
Waaw.
Da ngay dem ci sëriñ naan dañ laa liggéey ak ngelaw la dugg ak dangaa jóggi ab liggéey ak sa àdduna mënut a baax. Looy tàmbali ba àdduna ba tàmbali jàppandi fi la sa àdduna war a baaxee, sa lépp yàquwaat. Fekk na rab rek la gàllankoor.
Yow rab nooy def ak moom ñaata fan?
Waaw, rab nag xam nga daa dul lu ñu tàggale ak nit. Bépp déedéet, ku ne la dalay tàggale ak rab dalay nax.
Ah mënul dañ carrément.
Mi ngi mel ne ma naan la dama lay dindi sa róog gi ma rek ngay dund. Loolu mënut a nekk sax.
Mënut a nekk.
Dindi la sa róog gi ma rek ngay dund mën naa nekk.
Man kay damay laaj.
Déedéet, sa róog gi laa la wax, loolu laajuma la ba xam rab mën naa dañ ci nit, ndax dama ne la sa róog gi laa wax.
Waaw. Loolu li mu baaxoo xam koy ruu buy dund moom nit kaa ngi dund.
Waaw, kon jeex na. Rab nag noonu la mel. Rab moom képp koo dégg ñu ne tàggale ko naag rabam rek, mooy dana tàggale ko naag ruum.
Ah mais kon yow rab buy loraate ak bu dul loraate ngay fexe
Rab da ngay fexe ba rab dootu la lorati. Nit ki nag bu ko rab dee lor dem ba loratu ko, danaan rab bàyyi na rab tàgg di sama rab yi dañ na lay wax. Mooy dafa daan lor te loratu ko. Loolu léegi nag ma nga ànd ak moom di ko jariñ leneen lu bokkut ak di ko lor.
di ko lor.
Ñun nag noonu la ñuy def ak rab.
Ay càngat la wala lu ñu suuroo wala takk wala naan wala diw wala toog fi nga toog wér
Waaw, am nañ lépp. Ndax am na nit ñoo xam ne mën nañoo sangu te mënuñoo takk.
waaw.
Am na nit ñoo xamante mën nañoo takk, mën nañoo sangu. Am na nit ñoo xam suur rek lañ man. Lu ci man ñett yooyu nag lu ci waaye bëgg am nañ ko. Kenn ku ci nekk nag boo ñëwee nag ñun nag du caagi ne nit ki nag mooy am na ci yoo xam ne fa mbiram toll ñun ñoo koy proposé ne ko nangam ka lañ lay defal ngir nga fexe ba rab dootu la lor ci sa àdduna.
Kon daal mën a dégg yow nit du ñëw ci yow di fa lijjanti mbiru rab ëllëg muy dem faneen di fa lijjanti mbiru
Déedéet, loolu moom Yàlla dogal na ko.
maanaam bu tàmbalee ci yow ci yow lay yem bu jaaree fa.
Waaw, man de damay wax ne may sëriñ bi nangu gaa yi Gaa yi, nit ñi maa leen nangu.
Nangu? Ah, yaay nangu gaa yi.
Waaw, Yàlla mi xam na loolu.
Léegi nii mbooloo mi ngi cité Mandela.
Ah, yaakaar naa ko de, cité Mandela de dama yaakaar ne fi mu toll nii.
Waaw.
Moom daal kii man la.
Kon daal sëriñ si naan dañoo yegg teer di daanoo ko yooyu, yow moom bokku ci, yow ci li nga yor da laa jaaxal.
Ah waaw, man de xam naa ne moom yal na Yàlla laf cat rek.
Yàlla laf cat. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, dégg ngeen ko. Nee na fi mu nekk nii moom dafa jàpp ne mi ngi nangu mbooloo mi, mi ngi nangu résultat yi, mi ngi nangu rab daal. Kon ku ci ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na.
Léegi daal ni nga defaree rab moom, doo nekk di saraxal nit ay nag ak ay xar ak ay.
Waaw, xam nga nag lu baax ci nit rek noonu sarax.
Sarax.
Waaye man nag dama bokkut ci nit ñi nga xam ne naan dama indil ma sarax.
Indil ma sarax.
Man daal bu ma la xoolee xam ne da nga war a gën a sarax, dama naan dama la gën a sarax nangam.
Ah, pare ci.
Pare ci. Ndax dama amul jotug sax toog di génne nit ñi ay sarax. Man googu jot laa amut.
Jot googu ko tal nga la.
Jotug toog di naan damay génne nit ñi ay sarax nangam ak nangam, amu googu jot.
Comme daal dégg ngeen ko, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, numéro yaa ngi noonu ci écran, borom Fass Mbao cité Mandela. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, léegi nag ñu ñëw ci beneen mbir, muy wàllum léegi Sénégal nattu nu mu fi yomb, nit ki dem kaso. Une deux nit ki suturaam xawee ko. Une deux nit ki am problème. Xeetu natt yooyu ku ci bëgg a mucc ay kaso yu mel noonu. Ak koo xam ne ay mbokkam nga fa mu bëgg ko génne. Yow loolu dafa
Waaw, kaso de li ma la ci waxoon keroog rek maa ngi lay fàttaliwaat.
Waaw.
Bu toon émission yi ñu toog nga xamante ni léegi jamono ji dafa doy war.
Waaw.
Ndax am na ñoo xamante ci ak lubute rek lañ dëkk. Ndax damay wax ne bu toon loolu, fii ñu toog ci émission bi laa lay wax loo xam ne képp ku ko def, ku koy def, doo dugg kaso mukk ci àdduna.
Doo dugg kaso mukk ci àdduna.
Déedéet, doo dugg kaso mukk ci àdduna. Yot leen ko añ ba ca kaso ba, doo ko dégg mukk. Waaye nag képp koo xamante it ñu ngi dugg na kaso te du ñu dégg ay mbokkam dégg ak ku mën a doon.
Waaw.
Ak lu ko fa mën a dugal, mën nañoo fexe ba mu génn.
Ba mu génn.
Waaw.
Ak lu ko fa mën a dugal.
Ak lu ko fa mën a dugal nag.
Mais génn bi day yàgg wala du yàgg?
Am na loo xamante buñ ko joxee nit mu fexee ba jox ko nit ca kaso ba, da ko fa génnee. Bu ko fa lekkee da ko fa génnee.
Bu ko fa lekkee.
Da ko fa génnee ca kaso ba.
Maanaam buy dem wanag daal.
Daa dugg, waaw, këram lay doon, waaw. Yàlla dogal na.
Waaw.
Am naa ci sax benn bis boo xamante bi ne ni ñu ma jege. Xëy na ñi ngi seetaan émission yi am jafe-jafe boobu ci Ndakaaru gii. Keroog laa mos a dem tribunal. Dugg tribunal toog fekk ab àtte. Ne daal bi may dem ñi ma àndal dama ne leen ñii may dem ña ngi Rëbës waaye du ma leen bàyyi ci kaso ba. Damay àndaat ak ñu Waaw.
Ah, dama leen jëli daal kon.
Nga bi ma egsee moom fi ma toog joxuma leen ñu lekk, joxuma leen ñu naan. Damaa toog jàkkaarloo ñu ne xam naa seeni tur. Toog jàkkaarloo ñoom di leen xool ñu may xool tribunal bi. Bi ma noppee ñu ñëw ci kër gi dañoo taxaw ñu bàyyi leen ci sansi.
Affaire yomb na di.
Yàlla minute yi ma xam na loolu. Wallaahi alxuraan laa téye di wax.
Loolu moom ay jat la wala
Yàlla bi ma tiim seede na loolu.
Kon dégg ngeen ko. Képp jafe-jafe boobu, waaw.
Xam nga Cheikh, Yàlla du sànq benn jëfi jàmm. Loo muus muus, Yàlla du la nax. Loo muus muus mënoo nax Yàlla, waaye loo dof dof Yàlla du la nax. Nit ñi nag mën nga leen a nax, nit ñi it mën nañ laa nax ci ay wax ak ci ay jëf, waaye Yàlla moom kenn du ko nax.
Kenn du ko nax.
Ku nekk ca la nga war a nekk, di góorgóorlu, di lekk lu lew tey wax dëgg, Di dund lu lew tey wax dëgg, war ngaa mën a ñaan Yàlla muy nangu nag.
Di dund lu lew. Ah, kon nag dégg ngeen ko de, boobu moom ci lay l'essentiel sëriñ si taay yëpp di ci apprécier bu baax pour ñu gën ci bàyyi xel noonu. Lekk lu lew, wax dëgg, ba pare yokk sell gi, fexe am résultat. Toog di wax rek yomb li may wax ci télé bi nag dégg ngeen ko bu baax. Nit mën naa wax wax bu jaar yoon nga seet si ko mënul faj sa soxla. Nit mën naa réussir communication du mën a faj sa soxla. Nit mën na juum ci communication mën a faj sa soxla. Kon Yàlla na leen Yàlla tegtal fu seen njëriñ nekk. Mais sëriñ si ñu góorgóorlu ci résultat, parce que boo gisee wax loolu, lekk lu lew, wax dëgg ak nangam, dama xam sëriñ su bari soo xam ne que lu ne wax lu dul nii laa tudd moom du demee noonu. Te nag jël xaalisu askan wi ñu lay woo doo jël, di bañ a jël ak di naan ko rappelé ma damaa jàpp dafa am fu ma nekk ak yu mel noonu. Te bu dee xaalis nga war a jël moom di nga jël normal, kooku moom bokk na ci dund lu lew pour sëriñ si bu baax a baax. Moo tax sëriñ su bari ñu ngi jëm saako yi, ñu ngi daal ñu nekku ci dëgg. Ku nekk ci dëgg rek continuer bu baax a baax. Kon daal incha allah wàllum kaso moom ku ci ñëw am lu kawe ñor.
Waaw, maa ngi gën a soññ ci wax jooju nga wax tamit dafa am solo. Ndax dafa am loo xam sax dafa metti. Te man ni nga koy waxee noonu noonu lañ ma koy jàmbati.
Billahi.
Am na ñoo xam dañu yónnee ab sëriñ seen xaalis. Laata ñu leen yónnee ay ñaan sax mënatuñoo jot sëriñ ba far.
Mënatuñoo jot.
Nga xam ne yónnee wuñ leen dara.
Billahi.
Loolu nag wax dëgg Yàlla Maa ngi ñaan sama mbokki sëriñ si, ndax man ci ñoom laa bokk.
Billaay.
Bu yàqoo bokk naa ci ñu yàqu, bu defee ab safaan baaxut ci man.
Bu defee lu baax sagal nan la, bu defee lu bon baaxul ci yow.
Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, lii nañ ko defar te bañ ko yàq, te xam ne fi Yàlla la. Ndax sa moroomum jaam moo xam ne yéen a bokk nu ngeen juddoo, mu yor ay loxo, yor aw làmmiñ, am yaakaar ci yow, woo la téléphone ne la damaa am yaakaar ci yow, dama laa gis ci télé bi, am yaakaar ci yow, bëgg nga ñaanal ma Yàlla.
Billaay. Billaay.
Kooku sëñ bi
Nga laaj ko lu diis loo xam ne bu ko ëpp doo ko ñaan.
mu yónnee la ko, bu ko amul doo ko ñaan, mu yónnee la loolu, xamoo da koo leb, xamoo da ko waaw ma ngoog.
Léeg-léeg xaalis lu sax la jël joxe.
Problème yu ne ñu ngi koy daj ci di seeti sëriñ si ngir Yàlla, ngir Yàlla. Loolu maa ngi ci ñaan sëriñ si ñu bàyyi ko xel.
Ñu bàyyi ko xel bu baax.
Même nit ki sax boo ko mënta defar mbiram, bu fekkee lam la laaj sax yónnee nga ko mbir même mu sottiwul sax, fexeel ba bu la woowee téléphone na lay jot.
Ngeen rafet.
Waaye li gën a metti ci àdduna sax mooy di la woo téléphone dootu la mën a jot, neexut ci xol.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Karim, wax dëgg Yàlla neexul ci xol. Di wax ba léegi sëriñ si defar jaaro, ñu farlu ci jaaro yi, parce que man am na vidéo yu may envoyé koo xam ne que jaaro bi mu defaral nit ki kayitu journal moo nekk ci biir. Xam nga loolu tamit lu ñaaw la sëñ Moustapha Ndiaye Karim.
Waaw,
Sëriñ si nan bàyyi tappale yi te def dëgg. Waa bitim réew sonn nan, jaaxle nan, nit ki mënul déplacé. Am na ñoo xam ne que nag am na ñoo ñeneen teg tànk ci réew mi rek ñoo tere ñu àkk sëriñ ba dem ak ñoom ci yoon. Ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi may kalaame ñoom, parce que man lu mu def maa ngi koy xam. Am na sëriñ soo xam ne que léeg-léeg sax may wax ak ñoom ñu ne nekkuñu fii wala kii nangam nangam, client baa ñëw ne ma fee laa jóge ak nangam ak nangam. Luy xew ci kër sëriñ si lu ci bari maa ngi koy xam. Du ma juge, du ma magistrat, du ma attekat. Man li ma pour soxla jokkalante lu rafet ngir Yàlla, def leen lu rafet ma mën koo jokkalante mu rafet. Wuyu client yi, tegtal leen seen garab yi nan leen ko utiliser te yónnee ko ci normal te laaj prix bu yem wala nga laaj lu la neex sax te def résultat. Loolu moo pour solo, am yërmande daal. Xam nga ci sëriñ si daal côté boobu moom ñu jàppale ñu ci baax ci résultat daal.
dëgg. Waaw, moom daal li ngay wax nii sax man xëy na maanaam nit ñi yaakaar naa jàpp naa ne ñoom waruñu ko gis neneen nu dut waaw góor moom ku jëfut dara duñ la ko wax, waaxu si lit ku nekk ci aw ko wax.
Duñ ko wax. Te yow de wax dëgg Yàlla maa ngi témoin léegi. Jot naa koo xam ne que sa màggal ga defal na la tiset ya muy wàllum infographie la yëngutu, defaral na la ca lu ne ci lu baax.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Man sama bopp def na tout pour jot ma ba sonn pour ne ma kii de Tektal laa seetaan gis ko, mais béguma ci, bég naa ci moom ba foo ko natt wees na ko. Ngeen doon ay xarit du am kóllëre bu rëy boo xam ne que sa mbir ay nag ak ay lu ne da koy def ci sa bis ndax kontaan te Fall la sant ah.
Waaw, loolu moom keneen la sax, keneen koo xam moom it ay nekk lu ne.
Waaw, keneen koo xam am na tamit ku nekk Allemagne koo xam ne que soxna saa nekk Allemagne nga defal ko lu ne moom mi la.
Waaw waaw, moom nii la waaw waaw waaw, dëgg la,
Gisoo damay jaawale mbir yi sax xàmmeetuma ndax lan mbégte bi moo ci ëpp solo. Am na koo xam ne que ndomba ga la jël ma ngay sant di ñaan bay mel luy saalit.
wallaahi.
Am na koo xam ne ay kéeta ko tawoon dina ñëw ci mbiru kéet bitim réew. Bi mu wàccee aéroport bu mal aéroport bu yàgg bi de, aéroport bu bees bi la jógee avant ay mbokkam di ko gis mu jubali sëñ Moustapha Ndiaye Karim ak bagage ak yépp pour kontaan.
Bela wallaahi waaw
Wax dëgg Yàlla loolu maa ngi la ci sant quoi, parce que man nit waxuma ne duñ ma kalaame de, mais li ma ëppal solo mooy nit ñi buñ ma kalaamewul rek ay sant gi gërëm gi, parce que nit ñi moom buñ bégee mën naa ko yax yëg, mais buñ meree ma yëg ko.
waaw waaw
Kon mer bi bu amul wala bariwul rek dama ciy sant góorgóor leen ci résultat.
waaw waaw, man moom kenn musa laa woo la xalaame.
Kenn kalaame wu ma laa yow.
Waaw waaw,
Mi ngi noonu, mi ngi noonu sëñ Moustapha Ndiaye Karim daal. Kon Yàlla na résultat yi yokk bu baax a baax a baax, nga gën a jariñ askan wi.
amiin.
Ñu ñëw nag domaine bi nga ne yemoo ci kenn ci àddina bi te jàpp nga ne yaay roi bi, muy wàllum seet. Seet nga ne dañ koo téel sa bopp, wóolu ci sa bopp, te seet lim mën a yàqalum sëriñ, yow nga ne moom yaa ci roi.
Waaw, xam nga ku toog ci bërëb 6 at, benn bërëb nga toog fa 6 at laa fa toog, bërëb ba ma bërëb bi sama bërëb bii ma toog 6 at laa fi toog, tuxuwuma, changé wu ma numéro, diggante fii ak Touba laa yem.
Noo def ak seet? Waaw waaw waaw.
Su ma nekkut fii maa ngi Touba, te ajjuma ba ajjuma daanaka lay nekk Touba, bis yëpp maa ngi fii.
Billaay ajuma ngay nekk Tuuba.
Kon foofu ku fay seet, ku fay nekk bit bu set mbooloo di la fekk, te ñëpp ñu ëpp ci ñi lay seetlu, ñi lay seet si dañuy seetlu. Te léeg-léeg nga gis ñett nit ñu ànd wala ñeent nit ñu ànd ñëw, kenn ku ne di seetlu.
Nga ne leen génn leen may ko pare.
Déedéet, ñoom ñett ñëpp laa wax, kenn ku ne di seetlu.
Waaw.
Bu fekkee ne da ngay dox ci ay tappale rek, ñooñu moom buñ génne bu ñu waxtaanee suñ mbir yàqu
Ah waaw, ñoom buñ génnee ba fetoo moom ah sëñ bi xamul dara de la lim la wax la ma wax de.
la ma waaw
Yaa ngi yaakaar muy tas nangam naa ñoo bokk lim wax, ah kii kay day làmbatu rek.
ñu ngi noonu. Kon li ma lay xamale foofu mooy man seet wax naa ko ay yoon, nit ñi xam nañ ko ci man. Wax naa ne képp dégg naa ci ku ne Toog naa ci ku ne, waaye li ma ci suñu borom dénk, gisaguma ko ko suñu borom dénk, dégguma ko suñu borom dénk ci kaw suuf.
Ah, ci kaw suuf même tubaab yaa ñëpp.
Ci kaw suuf, ci kaw suuf laa xam nga nag, xëy na nag man sama gis-gis mën naa bañ a yaatu, sama dégg-dégg mën naa bañ a yaatu, waaye man li ma dégg ak gis ko laa wax, man sama bopp, man Alkarim mii toog di jàkkaarloog yow.
Waaw.
Te it ñii ñëw ci man ñi ngi seede loolu ci diirub 6 at yi nga xamante bi ne nii laa féete fii ci Fass Mbao Cité Mandela.
Ah, seet kon diiru 6 at yi ma avant bi nga nekk xale moom aayoo ci, après bi nga màggee nga ci
Waaw, xam nga dee dama ne la comme fii ma toog di fi nga xamante bi ne nii mën naa ne la 6 at yi moom laa bay la ma kenn déggatu ci dara lu wàllum faj ak ñaan.
waaw fi nga toog ñu la fi yaa nga fi toog nit ñi di la fekk lu dul mbirum faj ak ñaan
Ci loolu rek lañ may dégg, ci laa nekk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ci loolu laa nekk. Awma heure bu may noppalu, awma heure bu may jox sama njaboot daanaka boo dee xool, ndax waxtu wu ne nit ñaa ngi may soxla, te man sama téléphone bii du fay.
du fay.
Ku ma woo téléphone jot ma, heure ba ma woo téléphone mu wuyu, dama koy def.
Seet ci téléphone tamit di nga ko def.
Waaw, loolu tamit maa ngi ci ñaan ndimbal nit ñi, rawatina ñi nekk ci réew mi, ndax léeg-léeg waaw, ndax man damaa am catul.
Waaw, ñuy déplacé wu di ñëw
Li ma gën a metti ci àdduna mooy téléphone bi di sonné, may gis appel yi ñu duma la ko mënuma ko, xanaa ma jàpp.
day metti ndeysaan.
Waaye boo ma gisee appel yi nii rek nga may sonné, danaa la wuyu man. Su ma jàppee ne la damaa jàpp, may ma tuuti nga woowaan ma. Léegi nag bu fekkente ni lu mat 50 nit ñi ngi toog, te ñëpp yitte yooyu moo leen war a andi, te digg heure bi ñuy xëy ak bi jant bi di soo xaw naa gàtt, nga bëgg a jël ñooñu ñëpp ba noppi ñëwaat téléphone bi, dana xaw a metti.
Waaw, day metti.
Kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi, rawatina ñi nekk di Dakar, te loolu tax leen a jóg, maa ngi leen di ñaan nañ ma fekk si.
Waaw, ñu ñëw fii cité Mandela ci Fass Mbao fekk si ko fi kër Modou Khoule en face.
Ñëw fii ci Cité Mandela Fass Mbao, fekk si ma. Waaw, mu kër gi, ndax damay wax ne fii léeg-léeg tegtal bi wërut a jafe nit ñi, ndax foo xam ne da ngay wàcc ci route nationale bi nga dox ñëw ci kër gi, diggante kër gi ak tali bi mutul cent, mutul 200 mètres.
Numéro yaa ngi noonu ci écran billahi wax dëgg Yàlla ci mutul 200 mètres ci wetu pont bi foofu te foofu moom rek Fass amul dugal
Waaw, boo wàccee ci arrêt Fass Mbao bi rek amul duggaat. Boo jógee woon Touba sax, boo wàccee ci arrêt bi doo duggaat. Boo jógee Kaolack, boo wàccee ci arrêt bi doo duggaat. Foo mën a jógee ci Sénégal daal, boo wàccee ci arrêt pont bi rek, mbedd bi nga njëkk jot, jubal ak mbedd mi.
da ngay dox ñëw boo ñëwee ba ci wàcc romb nga pont bi tuuti rek mbedd mi nga jël sa droite nga dem.
Foo duggee mbedd mi, koo laa gone yu ndaw yi sax, boo ne leen ana kër sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim, ñu indi la.
Alkarim
Gone yu tuuti tuutaan yi sax laa la wax, boo leen laajee sama kër ñu indi la, ñëpp a ko xam.
waaw billahi te foofu tamit nga dëkk fa dëkkin wu rafet parce que nekk naa fa benn jour kër bu ne di xëccoo pour di la yàqal bii naa waaw di ko def ak mbégte daal.
Waaw, wallaahi la waaw waaw waaw, mi ngi noonu.
Kon loolu moom lu am solo la.
Waaw, laay waaw
Mais yow sa seet àgg na ci ba ci ab sàcc nag wala comme pour sàcc ay bagaasam ay mbiru.
waaw, dama seet sàcc. Waaw, bit bu set loolu dama koy def nit ñi. Bit bu set nit ñëw di ma seetloo dara, léeg-léeg sax damay tudd tur ne ko diwu ko sàcc.
Waaw, aha, diw ko sàcc
Waaw, mbirum sàcc moom daanaka loolu rek sax laa
parce que Sénégal yow jàpp sàcc aar ba duñ sàcc ah yem na leen mais jàpp sàcc beeg lim sàcc moo leen të.
man nag li ëpp sax ci moom daanaka sàcc rek boo dee xool ci lay tudd tur.
Ah, sàcc rek ci nga tudd tur
Waaw, turu nit. Comme man ngaa ñëw
mais tur bi dañ lay limal ña fa nekkoon ñëpp nga tudd ci kenn wala yaay dit
déedéet, man dama ne la seet doo amut loo may wax man.
parce que tamit léeg-léeg tato ne mën na nekk gis nga Dakar bi mel ne Dakar kër goo dem daanaka am na ko fa tudd Mohamed, Touba kër goo dem am na ko fa tudd Xaadim daanaka baa doo jékki-jékki ne ko ana Mohamed wala nangam tur yomb yi wala Pape.
Man daal waaw. Waaw, bu fekkee moo ko sàcc rek ñu tudd ko rek. Waaye daal li ci am solo daal mooy ñun li ñuy wax moom nañ ko teg ci xam-xam rek bu leer nañ, te ki ñuy waxal dina xam ne li ñuy tappal diwa ko jël.
Ah, kon daal da nga jékki-jékki ne diwa ko jël pare ci
Waaw, léeg-léeg ma def loolu.
bu ko sànkee nag da nga naan sànk gu ko mi ngi ci barab sàngam.
Waaw, mu ngi ci béréb sàngam, bu dul feeñ dinaa la ne jërul nga ci seen sa xaalis.
Kon ñi ni sàcc ci seen or yi seen xar
Waaw, bu dul feeñ ndax léeg-léeg it am loo xamante ni du feeñ, nga bëgg cee ñàkkaat lu tal ne loolu te du feeñ, loolu amul njariñ.
du ko jar. Te yow tamit am na ñuy sëriñ su bari boo leen di wax sàcc dañ naan bu matee tant de jours mënatuma ci dara. Yow fu mu yem mënatoo ci dara.
Man daal su ma leeree ne mi ngi ci béréb sàngam te mën naa dellu si, mën naa la jàpp mu dellu si.
Waaw.
Man amul naa la bi sàngam fii la yem ak fii la yem.
Kon sa seet bokkul ay yaakaar muy tas ak ay xeet yooyu daal ay yaa ngi photocopie lijjanti kayit bëgg a tukki.
Waaw, yow xam nga man mii toog ak di wax ak yow sax danaa yaakaar muy tas Seex.
Ah,
Man mii toog di wax ak yow, ku Yàlla bind nga nekk ci kaw suuf, yor am xel, yor doog du doomu aadama, loolu programme Yàlla la. Ku yor am xel rek laa la wax, da nga yaakaar muy tas. Loolu yëfi nit la.
Yëfu nit la. Waaw, ak yaa ngi lijjanti kayit ak ana ku gàtt ku ñuul kayit yooyu sa seet daal doxul foofu.
Waaw, loolu yooyu daal moom yooyu man yooyu moom ay tappale moom xam nga tappale du daal.
Kon sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim borom seet original. Kon yow yaa sa seet bi seet original la tudd léegi.
Waaw, xam nga
Seet original, seet kat original baa ngi nii bu mag bi. Nee na àddina bi mooy ki ci gën a aay ci seet moom moo ko
yow tese woon nga ma xaw ma am na benn bi tese nga ma xaw ma.
am na ko ma Yàlla ne tamit testé ko ku dëkk Maris sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim dégg ngeen ko.
Waaw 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 waaw
Kon wàllum seet nee na fi mu nekk nii moom original bi la ci yor.
waaw
Al Karim léegi nag ñu ñëwaat ci beneen mbir bi nga xam ne que Sa mbir la. Muy ndomb ak dabe, ndomb ak dabe, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ndomb ak dabe, ndomb gi mooy dab ña la rawoon te ñi nga raw dootuñ la dab ba mukk. Sëñ Moustapha Ndiaye nee na Al Karim ndomb ak dabe di nga ñuqi lu bari, mais di nga am lu bari, yaa ko wax.
Waaw.
Ndomb ak lu mu ci njëriñ, waaw.
Kooku de képp ku Yàlla suñu borom dimbale ci àdduna ba nga am ko.
Waaw.
Da nga aaru.
Di nga aaru.
Da nga ubbeeku.
Di nga ubbeeku.
Te ku dul Yàlla sa borom mi la bind.
Te ku dul Yàlla.
Mënu sa gàllankoor sa mbir.
Mënut a gàllankoor sa mbir.
Ku dul Yàlla nag laa la wax de.
Ku dul Yàlla.
Mënu sa Mënut ku dul Yàlla.
Même yow mi ko defar sax mënutoo ci dara. Mënutoo ko yàqal.
Ku dul Yàlla mi la bind.
Waaw.
Man sax man moom man damaa jéemut a xam lu yàqal nit.
Ah, lu yàqal nit, ndeysaan, nit bu baax la.
Waaw, man loolu lay dund man. Même ba ma yoraloon xaalis ñu waxaale.
Eh, bu ma ñaanal bor man.
Waaw, déedéet, ki may waxal sax.
Waaw,
ki may waxal nga xamante ne loolu nit ñi.
Déedéet, yow da nga am ba àgg ci. Loolu dinañ ci ñëw, mooy ki nga lebal.
Waaw.
Ba gis.
Démb rek am na ku ñëw ci man, ñu si waxtaan, Italie, Espagne la nekk. Ñuy waxtaan ci loolu. Maanaam ko yow de mën ngaa seede ci man ne bokkuma ci sëriñ si nga xamante day adressé sa numéro. Nga war koo jox ndanga mu lay woowaat téléphone naan la fay ma la mu yónnee woon.
Fay ma la Ndeysaan.
mu woo yaa ngi ma jot. Man du ma def loolu. Amul kenn ku may waxanteel dara. Nga ne naa la yónnee nangam, desal la nangam, man la nangul naa la loolu. Ab ba nga waxoon jot ma lay li gën sa numéro di la woo. Waaw.
Loolu daal doxoo ci moom.
Doxuma ci yooyu.
Billaay.
Man li may dox mooy naa fexe ba nit ki li ma waxanteeg moom man ma def loolu man. Li ci des nag moom baax na.
Baax na. Kon daal yow ndimbal nga fi nekke.
Waaw.
Jàppale jàmm.
Waaw, waaye ndomba googu moom.
Ndomba gi daal moom kenn du ko am di ko réccu.
Du ay caaxaan ndax nit ñi xam nañ ko. Ndax fii may wax ak yow nii, nii may wax ak yow nii. Ci li man sama yitte mooy ñàkk laa bëgg mu jóge ci kaw suuf.
Ñàkk.
Donte mënu fee jóge sax nag.
Waaw, man de bëgg naa borom xol yu rafet laa bëgg daal, koo xam ne que day yéene àdduna bi nit ñëpp jàmm.
Waaw, man loolu Man loolu Waaw, loolu rek lay dund sama àdduna, allahumma amin.
ñëpp am lu baax. kon Yàlla nga ko gën a man.
Su ma sañoon nit ñi.
Waaw.
Dañoo sonn seex.
Ndeysaan, billaay, man xam naa ci dara.
Nit ñi dañoo sonn.
Billaay, li may daj ci jànkuwanteeg
Te boo dee xool.
Waaw.
Li ma gën a metti nag mooy ñëpp ñi ñëw ci yow. Dañ naan damaa jeexal.
Waaw, damaa jeexal, dem naa ci sëriñ ba yoratuma lu ma def dara ndax.
Mais ñi faju tamit loolu la, dem naa ci hôpital ba jeexal naa.
Ndeysaan.
Ñëw naa ci sëriñ si ba jeexal naa.
Metti na.
Amatuñ dara luñ joxub sëriñ far.
Ndeysaan, metti na trop.
Léegi nag yooyu problème yooyu nag nit ñi nekkee ci àdduna, man laa bëgg ñu ñëw ndax am naa ci solution.
Dégg ngeen ko. Kon képp ku ñàkk yaakaar nee na moom boo ñëwee bu soobee Yàlla dina la jàppale te Yàlla tax.
Waaw.
Waxul tamit nga yor sa xaalis tee ko pare nag di yërëmtalu.
Ndomba Ndomba gi nag du ay caaxaan moom.
Ab seetkat la xam. Ndomba gi nag
kooku daal laa am loo xamante ne jot ci yombul moom.
Ah, ndomba gi daal moom jot ci yombul.
Waaw, moom jot ci ndax lu ko
Mais te ku ko amul, ku ko am xas am daal du ko rëcc.
Jeex na, jeex na.
Kon léegi mën a déggee papa, yaay, doom, soxna, waa kër gi yëpp nit mën nañu wutal ñëpp.
Bu la neexee waaw, du genn ndomba nag.
Ah, du genn ndomb.
Ndomba gu am ba ànd ak bagage la.
Ah, ay bagage.
Du genn ndomba gun la jox ne la dama takk noonu rek nag, daa am yu ñu àndal, ay mbir yu ñu àndal.
Ah, yi muy àndal moom lu mu demee yu toog kër ga daal.
Waaw déedéet, moom daal déedéet. Yi mi kii la rek.
Ndomba gu doy waar la daal.
Maanaam daal képp ku bëgg daal na ñëw ci kër gi wala nga woo ma téléphone.
Te ku ko am lu ko yàq.
Takk ko di sëy ak jigéen wala takk ko di nangu am néew ci bi bàmmeelam wala mu réer.
Ah, nit ki mën na ko takk sax dem gunge néew ak yooyu.
Déedéet, amul sa yooyu du ko toj. Dugg ci biir pax mi di nangu néew bi rek moo koy toj.
Ku ko takk mën na koo fanaanoo yëpp bu ko neexee.
Loolu ak ñaar yooyu rek moo koy toj wala mu réer.
Ah, fanaanoo ko baaxul. Ah, ñaar yooyu rek.
Ñaar yooyu rek moo koy toj wala mu réer, bu réeree da nga ñëw wut si waat ko.
Ah, bu réeree nga wut si waat ko.
Waaw, fay ñu defaraatal la ko. Waaw.
Dégg ngeen ko, kon ndomb ak dabe.
Waaw.
Dabe.
Waaw, ndax xam nga dafa am ñoo xamante Cheikh.
Waaw.
Dund nañ ci àdduna at yu bëri, ay du métier dañu ne sax ay 12 métier.
Ñu 12 métier.
Ay 40 métier, lu ne métier mën a dugg nañ ci.
Maa ngi nuyu Papa Diop Rappa.
Te mënuñoo taxawal dara Te mënuñoo taxawal dara ci seen àdduna.
ak Idi Maçon, waaw.
Ba dañoo ay 12 métier.
Papa Diop Rappa 12 métier.
Te Te mënuñoo taxawal dara dara seen àdduna ndeysaan.
ca Derklé ak Filo. Papa Diop
kon maa ngi ñaan, maa ngi leen di ñaan. Képp koo xam am nga jafe-jafe boobu.
Waaw.
Ñëwal ba fexe ba gisante ak man, da nga taxawal dara.
Di nga taxawal dara. Dégg ngeen ko, kon 12 métiers yi ki nga xam ne nañ ñu laal ko. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim neen bu ñëwee bu soobee Yàlla di ngeen dina la seetal, war na ne la bii moo ci baax, nga topp booba mu am njëriñ.
Wallaahi.
Incha allah. Ndomb ak dabe ku ko am kon du ko réccu. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim kon fi nekk nii embouteillage baa nga cité Mbaas, cité Mandela, Fass Mbao, ñëpp di wuti ndomb ak dabe. Ndomb gi nag ku ko am nee na incha allah di nga ci am lu kawe njort. Waa bitim réew di ko yónnee, di ko yónnee, di ko yóbbee. Ndomb gi nit mënul xër ba wut ci ñaar de pour bomb.
Waaw, déedéet, loolu moom du ko jar.
Du ko jar.
Waaw.
Boo amee benn bi rek sant.
Waaw, benn bi la rek la ak yëfam ak yëfam rek.
Ak yëfam. Ndomb ak léegi nag kii tamit nga wax man dañ ciy def ngan di maamu résultat ay kayit ñi nekk bitim réew, kon kuy lijjanti pour dem ak ku dem nekk fa ay kayit tëla Ak ku bëgg a ñëw ak ku bëgg sa njaboot ñëw.
Waaw, xam nga léegi wax nga ko léegi, gis nga, gis nañ koo xamante Wàcc na aéroport Blaise Diagne bi, xam nga Blaise Diagne bi ko ubbee yeggagut.
Ki wàcc rek jubali. Wax dëgg Yàlla.
Wàcc aéroport bi avant muy egg fa mu jëm seen këram. Te fa mu dëkkut Dakar, te dëkkut Dakar, te aéroport bi léegi nekkut Dakar, waaye fii la jubal si ci man Fass Mbao.
Njëkkee si ci yow. Ndeysaan. Waaw.
Bi mu egg ci kër gi 6 heures de matin la egg sama kër 6 heures de matin, taxaw toog ci mbedd mi ci buntu kër gi bañ ubbi bañ ubbi déedéet wér oto tas ci oto wàcc ki bagaasam toog ci buntu kër gi.
Ndeysaan. Fanaan ci oto bi ndeysaan. Di jeexu waaw ay waaw. Li mu def ba du risque nag.
Waaw, nga xamul nu mu demee.
Waaw. Ndeysaan.
Mu wàcc ndax boobu man woowuma téléphone, man woowuma téléphone, dafa egsi noonu ci kër gi. Bi mu egsee toog noonu ba xëy ba mu egsi, mu dagg tege sax, dagg na tege ñëw gisante ak man ne ma mën la diw.
Mu ñëw mu ne la sant man la diw.
Mu ne ma li ma tax a jóg nag mooy sërite bi ma la ko andaaleel, man nga ñaan loon ci mbiri kayit, am naay kayit, ñibbisi naa sama njaboot, bala maa dem sama kër dama ne dinaa jaar bi sant la gërëm la.
Yàlla yokk.
Waaw.
Gis nga képp ku seetaan Tektal di gis résultat kontaan ca sëriñ ba wax ko ko wala nga wax ma ko, Yàlla nga gën a gis lu kawe njort. Képp koo xam ne que dem nga fenn nag bégoo naa xam rek bu ko def mii noonu.
Kii la woo, kii la ki nga doon jokkool nii téléphone léegi, gis nga ko, numéro mu ngi noonu, dem na fu ne, woo na la ay yoon.
Billaay wut na fu ne sama numéro pour waaw. Billaay jamais umpe waaw.
Soxnaa ma nekk Allemagne amoon jafe-jafe kayit, Yàlla dimbale nañu ba mu ñëwee ci man mutul 20 fan ay kayitam génn, seq nañ lu ne ci àdduna.
Billaay. Billaay. Mii noonu.
Li ma ci am ci ay résultat ci loolu kenn xamul nu mu toll.
Teraanga mu doon la. Billaay.
Ba moo tax waa Europe maa ngi leen di jox rendez-vous ci kanam tuuti ne naa leen seet si.
Waaw. Waaw. Ci kanam tuuti mais nag sëñ Moustapha Ndiaye nee na Alkarim nee na waa Europe dina leen seet si, kon noté leen numéro bu baax moo nekk xaaral ma bi
Waaw. Waaw, bu ma demee nag ba ñemee ñëw di leen seet si nag, danaa am fu ma jaar ak yéen
waaw mooy tooñu leen. Waaw am na sëriñ soosu buñ jaaree bitim réew gars yi di leen wër foofu du baax ci ñoom, sëriñ si merloo askan wi. Bindal sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim numéro ci biir émission bi, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu nopp. Numéro baa ngi noonu bu yomb a jàpp la, 77 524 23 24, 77 524 23 24 moo ngi noonu, 77 440 02 40, 77 440 02 40. Sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim di waaj a dem bitim réew, waa bitim réew Europe yëpp, kon noté leen numéro bi pour joxante rendez-vous ak moom ci lu yàggul dara.
incha allah.
Wax na secret ba sax de, ci lu yàggul dara. Xaar leen ko. Mu nga fekk ko fi mu nekk nii nag cité Mandela Fass Mbao, kër Modou Khoule ñoo jàkkaarloo borom terrain yi ak ñoom Mor Khoule ak yëpp noonu. Nga fekk ko fi diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Kër gi nag nee na même boo jógewul Dakar boo accès ci pont bi rek, arrêt Fass Mbao bi rek, nga jàdd sa droite laajte xale bu ndaw sax mu woon la kër gi, nga diis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp.
Arrêt bi Fass Mbao
Sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim borom ndomb ak dabe, borom lijjanti mbiru këyit ak yooyu. Sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim, léegi nag feebar yi am feebar boo xam ne yow da nga ne da nga ko amoon sax, fajal ko, faj ko sa bopp ba mu tane, nga koy fajal nit ñi muy tane, muy asma.
Waaw, loolu moom lu wér la, ndax xam nga nit ku ne am nga ay mbokk, am nga ñu ñoo xamante ne ni xam nañ ne sa ngone yaa gone ndoog ñoom, yaa defandoo ñoom lépp.
Waaw lu wér la. Am ngay mbokk.
Lu toll ne ab télé nag nga di ca toog naan damaa amoon ab feebar, te feebar boo xam ne dees ko nëbbu, feebar buñ mënta nëbbu muy asma, nga toog naan dama ko amoon te amoo ko woon, daray àdduna jëru ko.
Waaw. Waaw. Dara àdduna jaru ko.
Te ndax samay mbokk émission bi mënumaa tee samay mbokk di ko seetaan, mënumaa tee ñi ma xam di ko seetaan.
Njëriñ.
Kon ñi ma lu ci lu wér damaa amoon asma man, dama ko amoon, sonnoon ci lool, sonnaloon ci it samay mbokk, ndax guddi waxtu tee naa leen a nelaw guddi, tee naa leen a yéen nelaw bëccëg su ma mosaan daaneel.
Ndeysaan.
Waaw, wool ma sama bàyyi moom sama waa kër dégg rek ba tey.
Wóor ma sama baay.
Waaw waaw, dëgg Yàlla ngir asma ji met man nag daf ma sonaloon asma, Yàlla mi nu tiim xam na loolu.
Ah dama def saalit daal ndeysaan. Léegi ngeen wool ko papa. Nga am secret bi.
Waaye fii may wax ak yow amul nit kuy jàkkaarloo ma naan maa la ko fajal.
Waaw.
Waaw, xëy na nit nag mën na maa wax ne maa la jox secret bi, ndax damaa gëstu ba xam secret bañ koy fajale.
Waaw. Da nga gëstu ba am secret. Mais daal yow ku ñëw ci asma moom aller bi da ko indi, retour du ko yóbbu.
Asma déedéet, néew ma nag noonu, néew ma nag moom da ngay ñëw tey mu fajal la ko tey moom.
Dégg ngeen ko waaw, pour muy leer leeral la de waaw.
Waaw, maanaam moom asma moom mënuma koo faj sax ci naan la ay 10 fan ak 15 fan.
Waaw.
Waaw, as traitement la Yàlla, waaye lu wér te wóor mooy traitement bi doonul loo xam ay naan la ay 3 weer ak 4 weer la yooyu, waaye da ngay tàggale ko ak moom.
Traitement maam daal nit ki daal moom bu ko seqee dina ci gis lu kawe jot day wér péng.
Day wér, day wér, asma bi day wér insha allahu rabbi.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, léegi wàllum tële, faiblesse sexuelle,
Lu sonal nit ñaa ngi noonu nag jamono ji.
lu sonal nit ñi.
Waaw.
Te am na bu mu waxoon nee na yenn mag yi nga xam bëgg nañ tegtal, nee na moom bu ñëwee da leen di lebal. Waaw.
Waaw, mag ñi ngay waxuma damay leen lebal, dama leen may sax la.
Da leen di may.
Waaw, may gi nag mooy lan?
Waaw.
Mooy xam nga léeg-léeg tamit am na mag ñoo xam am nañ luñ fayee.
Waaw. Comme mooy mag yi tumurànke yi nekk ci jafe-jafe.
Kon waaw, waaye mag ñi nga xamante bi ndeysaan Sonn nañ ci kër. Ba toll nañ, dugg nañ, toll nañ ci yenn as yi. Te seen kër ngay waaj a tas, te yor nañ ay soxna yu gone, te mënatuñ dara soxna yi, te yorul luñ demee hôpital, yoratuñ luñ fa jox sëriñ si ngir ñaanal leen ci loolu.
Waaw.
Nan ñëw moom ma jox leen ay garab, ñu dem seen kër nekkat jàmm.
Dégg ngeen ko. Kon mag ñi seetaan Tektal, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nee na ñi ko amul te soxlaa ndimbal, bu ñëwee dina leen dimbali, duñ joxe dara.
Waaw. Waaw, incha allah.
Waaw, ñi ko mën nag nan am yéene yi rafet, xam ne nag mën nañ ko.
Waaw.
Nee na daal wàllum tële kon kenn du ci ñëw ci moom di ci wuti faneen.
Moom nag woote na nag ñu bëri nag li mu leen sonale rek mooy gone yi toll ci gone, toll ci am soxna te amoo soxna.
Waaw.
Ba noppi muñoo ko di jël sa awra di ko foowe ba sa mandiwu du génn.
Waaw, ñooñu mën nga mënul dara.
Déedéet, néew ma mënuma ci dara.
Waaw.
Waaye loolu moo tële yu bëri bëri loolu moo koy waral.
Moo ko indi.
Am na ñu bëri ci loolu lañ ko jëlee.
Muy masturbé wu.
Waaw, ba sa mandiw di génn te du caagi ne da nga jote ak sa jigéen. Loolu nañ koy moytandiku. Ndax da nga dem ba toll ci benn as boo xamante dana la sonal, da nga ko rëcc la nga ko doon defee. Ndax da nga rëcc la nga ko doon defee. Kon maa ngi soññ ko xale yi ñu gën a bàyyi moytandiku yooyu.
Ñu muñ. Ñu muñ, waaw.
Ku ci mënta takk soxna daal, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, na nga dëkke koor.
Nga dem woor. Waaw.
Na nga dëkke koor.
Woor.
Boo dee woor moom da nga tal leneen lu dul seq ànd ak jigéen.
Mais kii wax nga foofu kooku moytu kii sàggan nag ba loolu dal ko pare nag, lan mooy solution?
Waaw, man damay wax ne gis naa ci ñoo xamante ni seen sidit a daggoon. Te am naa garab yoo xam ne ba ñu ko joxee seen sa loolu seen aajo faju na.
Ñu delluwaat ba fan nekkoon.
Waaw.
Kon daal faiblesse sexuelle.
Waaw.
Tële. Mais yokku.
Mais loolu moom dama ci am ay garab yoo xamante ni garab yi moom boo naanee tey gis ci njariñ tey.
Waaw. Waaw. Gis njëriñ tey, ëllëg nit ki soxlawaat ko wala?
Déedéet, na maanaam du caagi ne traitement la.
Am na fu mu yem nag nit
Waaye traitement bi am na foo xam ne bu fa eggee dama naan la traitement bi jeex na, jëratu nga di ko jël.
jërë rek nit ki nokkaa nekkaat normal.
Waaye nag maanaam lu mu la sonal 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 da ngay tàmbalee jël, tàmbalee gis njariñ.
Kàmbale jël njëriñ, gis njëriñ.
Waaw.
Alkarim, sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim, dégg ngeen ko, mu ne côté boobu ku ci ñëw
Léeg-léeg daa doon mbuus yu ndaw de, léeg-léeg sax nga jox ko nit mbuus gi mu ne la ah sëñ bi lii damal jot ta xool rek.
mu xeeb ko. Beneen feebar buy sonal mag ñi nag, prostate, noo def ak moom?
Waaw, prostate dama koy faj.
Ba léegi ndaw yi sax di jël seen waaj wàll.
Waaw, léegi dama koy faj moom tamit. Moom nag mboolem jàngoro yi may faj nag moo ci gudd gën a gudd traitement.
Ah, moo ci gën a gudd traitement.
Waaw, moom it wax naa ne mag moom dal na nga ñëw ñu jàppale la ci.
Ah, jàppale ko bu baax a baax.
Ñu dimbale la ci, ñu jàppale la ci bu baax a baax prostate. Ndax it feebar la boo xamante bi ne nii nit ñi faaw ñu di attention te bañ koo léegi du problème mu mag kese.
Prostate mel du ma kese.
Léegi gis naa sax ay moins de 40 ans yu muy dal.
Ay gone di koy def, waaw.
Waaw, ñoo xam amaguñ 40 ans.
Loolu lan la? Lekk yi la wala?
Lekk yu bon yi ñuy lekk.
Lekk yi bon yi nan ko moytu.
Te it maa ngi gën a soññ nit ñi tamit ñuy gën a góorlu ci def sport.
Waaw. Def, waaw, sport moom.
Sport. Sport na ngeen ko gën a fonk. Lu baax la ci doomu aadama. Te mooy comprimé bi gën ci doomu aadama.
Sport.
Comprimé bi gën ci nit mooy sport.
Mooy sport. Dégg ngeen ko.
Waaw.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, léegi nag ku bëgg bayra bu saf sàpp wala nga yor entreprise, société bëgg mu dox, maanaam di jaayi kër muy dox, parking yi am na parking yoo xam ne que da nga fay gis oto boo xam ba nga ko fa dalee gis ma nga fa ba léegi du jar mukk, xeet yooyu. Maanaam ku bëgg mbir yi dox bu baax a baax daal, waaw, loo ci mën?
Waaw, loolu nay fexe am ndomb ak dabe.
Ndomb ak dabe.
Bay mooy bayre bu ànd ak kaaraange bi.
Kon daal bu ma la déggee, ñi yor parking yi mu tëw a jar, ku ci séq yow bu amee ndomba gi.
Ndomba gi li tax mu yéeme mooy daanaka moom nit ku yor dara sax mënu cee jot.
Waaw. Ku yorul dara di ci jot. Mais ñi jaay ci parking bi ñoo koy takk wala borom parking wala ñoom ñëpp am ko moo ci gën kon?
Waaw, xam na xam nga tey parking boo dee xool dafa am kenn koo xam moo ko yilif.
Moo ko yilif.
Nga xamante bi ne boo dee xool moo yor wàllum jënd ak jaay. Ku doon jënd oto sax yow mën nga faa gaare sa oto, waaye bu doon jaay oto ba moom dana ci doon dara, xeet yu mel noonu.
Maa ngi nuyu Idi Lampar ak Xaadim Touba.
Waaw, maa ngi nuyu sama parking bi rajo Fass Mbao, ñoom sëñ Cheikh Diop ak ñoom Baye Dieng, sama gars yi nga xamante ni ay jàmbaar lañ, duñ nax kenn, oto yu baax lañ jaay ñoom it.
Fass Ba. Waaw. Kon ñun yéen ñu ngi dox la. Ndomb ak dabe la am.
Waaw.
Kon ndomb ak dabe def wuti leen ko ku bëgg a dabe. Ndomb ak dabe, sëñ Moussa Ndiaye Karim, commerçant bu daanu nag ba yegg teer bëgg jógaat ñu jàppale ko.
Waaw, loolu dañoo jàppale ko rek mu jugaat. Waaw, ndax moom man moom bëri naa ñoo xamante dañoo daan woon ba découragé wu seen àdduna, te ma leen yëkkatiwaat. Am na ñoo xamante ni kër ku leen ne woon sëriñ amul, ñu ne dëgg, wala da ngaa gisuñu ko teg Alkarim.
Alkarim, sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim nee na képp ku daanu ba nekk ci saaku yi, wala ku tëju, wala ku fay, wala ku yàqule, nee na boo ñëwee ci moom incha allah di nga am lu kawe sa njort ci ndomb ak dabe. Kon daal Bayra Njaay it moom dafa ak bayra nit yëpp bayra.
Waaw, bayre mooy bayre. Xam nga nit ki dafa war a fexe, gis nga lépp luy wut ci àdduna seex, fexeel ba am ca bayre.
Waaw. Ba am ca bayra.
Nit lu muy yëngu ci àdduna na fexe ba am ca bayre.
Billaay lu am solo.
Journaliste bi na fexe ba am bayre.
Waaw waaw.
Sëriñ bi na fexe ba am bayre. Fexe ba yow mii di wax muy journaliste tas xibaar, fexeel ba am bayre.
Waaw. Billaay waaw.
Bayra am na solo de.
Bayre dafa am solo.
Bayra.
Gis nga, waxoon naa la ko fi benn bis. Nee naa la Sëñ Tuubaa sax daana wax mag ñi àndoon ak moom. Daan leen wax ne dem leen wuti bayre.
Dem leen wuti bayra.
Ndax du ma defar lu matut.
Bilaay.
Am na ñoo xam ne seex yu Sëñ Tuubaa seexal yoo xam kenn gënu leen rëy jëf. Waaye kenn xamatu leen. Seeni sët sax buñ leen romboon ñu ngi ci marché bi di sonn xeet yu mel noonu, te seen maam lu daj nañ, lu nit Yàlla daj daj nañ ko. Waaye dañoo ñàkk bayre rek.
Kon daal am bayra mooy waral ñu naan may leen ko mu jàll.
Waaw, déedéet.
Ñàkk bayra mooy waral ñu naan may leen ma jàll.
Waaw, bayre du caaxaan.
Bayra duy caaxaan.
Bayre du ay caaxaan, mooy lu nit war a fonk te wut ko bu baax a baax ci àddunaam. Te xam ne boo ko amee Looy wut ci àdduna rek da nga ko am.
Pos 30. Ñàkk bayra mooy waral nga naan may leen ma ma jàll. Am bayra mooy waral ñu naan may leen ko mu jàll. Ñàkk bayra mooy waral ñu naan may ma ma toog. Am bayra mooy waral ñu naan may leen ko mu toog. Ñàkk bayra mooy waral mu ñëw ba pare naan yegsi na. Am bayra mooy waral ñu naan moo ngi ñëw. Kon bayra lu am solo la. Ah, macha Allah, tegtal de moom macha Allah, Yàlla def na ci bay barke ak bayra yépp de. Yow xanaa xam nga ci dara sax.
Waaw, bayre bi sax day gën a jëm kanam.
Ah, day gën a jëm kanam.
Ndax borom bayre yee fi toog moo tax.
Borom bayra fi toog. Billaay.
Borom bayre yi ñoo fi toog.
Ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dakk.
Amiin.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, nit ku am toj-toj bu rëy comme léegi nit ñi nga xam ne que dañuy waxanteeg nit téléphone di ko enregistré, nit ki ñoo ngi xool nun yàqee deram, nit ki ñoo ngi xool nun ko yóbboo ci internet bi, xeetu yàqule kii ak der bu yàqoo yu mel noonu, comme problème yu mel noonu, bëgg fay wax ji ba kenn dootu ci wax.
Xam nga maanaam doomu aadama yi ci boppam ñoo war a ànd ak sago te tal sa bopp.
Tal sa bopp.
Maanaam gis nga nit ki nga xam yitteem yëpp mooy fexe ba yàq derub doomu aadama ba yitteem ba dootu dundati. Nit ku sonn lay doon. Yow da nga jéem a sonal nit ki, waaye yow sa bopp fu la fekk ci fitna ngay nekk.
Ci fitna nga nekk.
Boo dee xool loolu réew mi, ñi fi gën a dàq loolu, ñi nga xam ne loolu rek lañ heure foo ko gisee rek da nga naan kii de, kii dama ko ragale. Lu mu la xamal mu siiw. Du tane kenn.
Du tane kenn.
Te dañ koy tane rek.
Waaw, ci ginnaaw lay féete rek.
Waaw, ci ginnaaw lay féete.
Waaw.
Man nag damay wax ne maa ngi ciy nuyu kilifa gu baax goo xamante dama ko cee naw. Dama ko cee naw lool, dama koy faral di dégg, xëy na du ma bëgg a tudd aw turam ci Waaw, muy ku mel ne sëñ Modou Kara.
Ah, bu dee lu baax la kay nga wax. Sëñ Modou Kara.
Léeg-léeg damay dégg sax ay journaliste di ko laaj. Waaye dalay tontu naan la man tëluma loolu.
Taluma loolu, amul jot gi.
Amul jot gi, maanaam toog naan la kii ma bañ a kii ma bëgg.
Kii ma bañ.
Tëlu ko. Xam nga loolu dafa nit ki dafa war di bàyyi xel loolu. Maanaam nit doomu aadama wurta tal ay soppeeki noonu.
Billaay.
Da ngaa war a gëm ne man gëm-gëm bi ma àndal, li ma gëm te jàpp ko mooy doomu aadama yi damaa yor seen njariñ man.
Wóor na Yàlla.
Toog fii ci Fass Mbao, Cité Mandela, di leen xaar ñoo ma jariñ leen.
Nga jariñ leen.
Kooku nag bu fekkee tolluwaay boobu nga am sa àdduna, doo xalaat sa talub soppeekum noonu.
Total noonu.
Kon nag nit ñi, doomu aadama bu ne nag foofu nga war a nekk. Nit ku ne foofu nga war a nekk. Bàyyi xel wala xadd karam naa bani aadama.
Bani aadama.
Yàlla moo wax ci alxuraan ne li ma bind doomu aadama yem ci gënal. Li gënal Yàlla ci kaw suuf nag boo ko teralee Yàlla teral la.
Yàlla teral la, billaay.
Sëriñ bi mas nañ koo laaj ne ko ndax li tax a gudd fan? Mu ne bokk na ci li tax a gudd fan di yéene waa àdduna jàmm tey ñaanal waa barsàq.
Est-ce que
Di yéene waa àdduna jàmm tey ñaanal waa barsàq. Mooy nit ñi boo leen yéene jàmm faaw da nga am jàmm.
Billaay.
Maanaam sëñ Abdou Lahad daana wax naan yéene nit ñëpp jàmm mën naa bañ a tax ñi ñëpp mañ am jàmm, waaye yow moom da nga am jàmm.
Yow moom da nga am jàmm, yow mi ko yéene.
Yow mi yéene nit ñi jàmm da nga am jàmm.
Lu am solo.
Moo tax li am solo mooy xalim salim. Mooy fexe ba sa xol bi nga laabal ko ci lépp.
Laabal ko, dindi ci soxor, iñaan, xeetu bëggee ak nangam.
Dindi ko Tal sa bopp.
yépp. Tal sa bopp.
Tal sa bopp.
Te li may wax nag mooy nit ki moom boo doon da ngay fanaanee naafila bis bu set, balaa ngaa wax ak nit nga jàngu kaamil, doo tooñ kenn, di séddale koo gis ay milliards, du tee nga gis say noonu. Noonu moom lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul, Sëriñ Tuubaa amu ko, mag ñu baax ñi amu ko, ku ko bëgg am sax gore woo, faaw nga bari noonu. Mais fexeel ba bu lu bon nag bu ko ñëpp doon def du ko tax a baax, lu baax bu ko ñëpp bàyyi woon du ko tax a bon. Kon nit fexeel rafetal sa xol te am yéene bu baax te jéem a def lu baax.
Waaw, waaye ngóor si maag moom a nekkoon fii démb ak ñoo.
Waaw, ñoo nekkoon, ñoo doon ànd ak si na fii ak nangam, ñoo jàngandoo. Ah, kii sëñ bi ñoo bokkoon daara, yow ay deuxième la.
Waaw, te Ñaari weer yu ne mu romb la ak oto bu bees.
Waaw.
Di changé.
Mais noonu yow Mbappé 2 at ci ginnaaw fan la nekkoon ak tey fan la nekk bii football Paris. Yàlla moo yori mbiram, pare na, noppi na. Il faut ñu gëm Yàlla tey ànd ak ku gëm Yàlla te rafet njort te jàpp ne Yàlla moom lu baax rek ci lay nekk. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, waxtu bi daal mi ngi ñuy dab.
Léegi balaa ñuy tàggatoo, loo gis ne waroon nañ ci dugg te dugguñu ci lu am njëriñ? Yow sa émission nii lay mel chaque jour.
Man nag wax dëgg Yàlla, temps bi dafa gàtt ci man.
Déedéet, maa wax bee yomb rek.
Ndax xam nga, ndax man li may préparé di ko wax.
Waaw.
Loolu jeex ci man.
Déedéet, moo tax ma ne
wàllum faj mi rek, wàllum lu mel ne ndoxum siti nga nit ñi te feebar mooy jàngoro yi, hémorroïde, estomac, Yooyu xam nga yooyu dafa dem ba booy ci noppi nit ñi bañ jàpp ne sax doonatul feebar léegi.
ndoxum siti, hémorroïde, estomac, ulcère. Doonatul feebar te fekk feebar la.
Feebar la, ndax da ngay dem ci sëriñ bi jox la garab nga naan ko, ne la lii boo ko naanee dañ li lay def, nga naan ko mu def noonu. Te wér.
Te wérul.
Mooy nit ñaa ngi dem ci sëriñ si te jàngoro yi wér.
Waaw, loolu la. Kon man na nit ñi seetaat seen bopp wala sëriñ seetaat seen bopp.
Waaw, loolu la. Waaw, moo tax war nañ koy gën a bàyyi waat xel.
War nañ koy gën a bàyyi xel bu baax a baax. Alkarim.
Waaw, kon daal
lan nga gis ne waroon nañ ci dugg a fàtte ko rek, comme nga tuddaale ko ñu xam.
Waaw, man daal maa ngi gën a soññ nit ñi.
Waaw.
Ci ñu gën a bàyyi xel seen bopp.
Seen bopp.
Te xam ne ndaw war naa fexe ba aaru.
Aaru.
Li gën a yittewoo doomu aadama yi ci àdduna moo ñu fexe ba am kaaraange. Te wax naa la ko ay yoon ay yoon.
Waaw, kaaraange gu sax gu saf saf
nee naa la nit ki bu fekkee bisu ngénteem.
Waaw.
Bis bu mu juddoo la baayam wala yaayam daw ci sëriñ ba mu da wutal ko toqantal. Mu dugal ko ci gémmiñam. Bisu ngénteem bañ koy indi, ba ñu indi layu ba teg nañ ci ay paakaak ay xeer ak.
Afrique leen nekk daal, Afrique xam nga.
Ngir bëgg xale bi mucc. Ñu tudd ba noppi ñu bindal ko jàllawle fàllaxe ak naasi ngir ne dañ ko wutal kaaraange. Ab liir bu tooy xëpp ñu di ko wutal kaaraange. Ah, Kon yooyu nit ki nag bu fekkante bi ne ba nga juddoo ñëwee àdduna lañ la tàmbalee wutal ay kaaraange ak i ñaan, nga dem màgg tàmbalee dugg sa buntu àdduna ni yi baaxul dama fi bàyyi, bu sa àdduna yàqu yàqu yàq.
wax dëgg Yàlla. Yaa ko yàq.
Kon nit ki li mu war a gën a góorgóorloo xam ne kaaraange du ay caaxaan. Doomu aadama yi nañ fexe bay aar seen bopp, ndax li léegi àdduna si nit ñu bëree bëri talatuñ seen bopp, ni ma ko waxee léegi rek. Fexe nañ, dañuy fexe ba ndaw di dem ñu fexe ba yàqal ko, ndax dañuy gis gone gu ndaw goo xam ne day tàmbalee génn taxawal ay magasin, wut ay entreprise, lu ne mu taxawal ko, tàmbalee ko taxawal ci àddunaam. Nga dégg ñu ne dugg na fii, génn na fi, def na accident, wala biir ba doon métti, dem na hôpital, opéré nañ ko, faatu na.
def na accident,
Cancer ko dal xale yu ndaw yi léegi boo
wala teg nañ ko dil ci conteneur ba wala xeet yooyu.
Loolu lépp ay cat ak i gàllankoor rek moo gàllankoor nit ñi. Kon maa ngi ñaan xale yi nañ gën a góorgóorlu baax a baax ci fexe ba aar seen bopp, te xam ne nit ki bu tëlut boppam lu ne mën na ko dal ci àdduna. Waaye bala ngaa tal dara fexe ba tal sa bopp rek. Loolu maa ngi ciy gën a soññiwaat xale yi ak doomu aadama yi yépp, di gën a santaat bu baax a baax a baax Tektal, te di ko gën a ñaane, te di gën a ñaan, te di gën a santaat Tektal, te di leen gën a ñaanal. Yàlla na ko Yàlla gën a jëme kanam.
Amin, amin, amin.
Te yéen ñi ko séq, Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw, gën leen a jàppale bu baax a baax ci saayir ak baatin. Waaye may jeexale waat fi nga xamante ni waxtu wu ne fa lay jeexale, ci santaat Yàlla, gërëmaat ko bu baax a baax a baax, ndax damay wax bit bu set ne ak njàmbaar mayewul dara. Ak njàmbaar mayewul dara. Faw nit ki am jom, jàmbaare ba noppi am ndimbalul sunu borom. Kon li lépp ndimbalul Yàlla la. Kon ñu ngi gën a santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Tey ñaan képp ku ñëw fii ci kër gi fekk sama fi, aajo joo fi indi, Yàlla miy faj aajo, Yàlla na faj aajo yooyu. Maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax. Te xam ne daal lépp luy tax ab jaam di ñaan Yàlla muy nangu, maa ngi ciy góorgóorlu, maa ngi ci laa lekk, ci laay dox. Fas yéene maa wax lu ma gëmut, fas yéene maa wax lu ma narut.